فاز الذين حافظوا على صيام شهر أغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على صيام شهر أغلق باب للإيام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, nuyoo wi gën a sell, di nuyoo wi nga xam ne moom la ñuy jokkalante ëllëg ci aljanna, bis yi ñuy wax salaaman salaaman, te muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bu loolu jàllee nag, ñu am mbégte ci ànd ak yéen ci seen site bi ñuy tuddee Nourul Mounir TV, ci waxtaan wu gàtt ci koor ngir wecconte ay xalaat. Mbokk yi, doomu aadama bi ko suñu borom bindee subhanahu wa taala, def ci moom ruux, ginnaaw bi nga xamante ne si dëxëñ na ci moom mboolem élément yi nga xamante ne si moo nekk ci dënd bi. Yaram woowu nga xam ne moom la ko suñu borom defal nag, yaram wa di dund, ba mu dundee nag bakkan génn ca, waaye ruux tamit bi nga xamante ne si ruux googu noonu dund na liggéey, xel génn ci, xel moomu di xalam digganteem ak boroomam, waaye digganteem ak ni mu war a gérer àdduna bi. Suñu boroom subhanahu wa taala noonu mu bindee nit mu matale, mooy daf ko def mu nekk koo xam ne dina soxla àdduna, waaye dina pekk àdduna, waaye sax mën a génn àdduna ba dem ci pays suñu boroom ya, waaye mën a xalaat ba mën a càmbar lépp, teg leen lu ne fa mu war a nekk. Loolu tax suñu boroom tuddee ko ne ko dañ ko bind fi axsani taqwim, laqad xalaqna al insana fi axsani taqwim. Mbokk yi, bi loolu jàllee, nga xam ne nit sunu boroom dafa def ci moom ak mat, ba noppi roccuwaat mat gi nag, daal di koy delloo nag ba mu suufee. Moo tax mu ne summa radadnaahu asfala saafiliin. Waaw, bu fekkente ne nit mooy xalifatullahi fil ard, nit moom la suñu boroom jël dénk ko dënd bi, ba noppi def ko mu nekk fii asfali saafiliin, kooku mooy daf ko bëgg a natt, xool ndax capable na pour dellusiwaat ci lim nekkoon wala déet. Ci loolu nag suñu boroom dimbali ñu, defal ñu ay jaamu Yàlla yoo xam ne dañ koy def di ko pratiquer ngir nit mën a am équilibre ba àdduna bañ ko not, waaye bu ruwam mën a dundaat ak xelam te du yàq dara ci yaramam. Bokk na ci loolu nag mu di ko julliloo, xikma ba di mu jegewaat suñu borom, mën koo fàttalikuwaat, xam ne kat moom kat daf fi ñëw rek pour benn mission. Moo tax mu ne wa aqimi salaata li zikri. Waaye nag bokk na ci julli googu tamit beneen loo xamante ne si jaamu Yàlla gu for la, muy koor. Suñu boroom Yàlla daal di koy farataal ci képp koo xamante ne si ab jullit nga, nga di ko def. Mu nekk jaamu Yàlla boo xamante ne jaamu Yàlla bu am solo la ci nit ki, di ko jariñ ci yaramam, di ko jariñ ci psychologie muy bakkanam, di Di ko jariñ ci xelam, waaye itam di ko jariñ ci ruuxam. Bu ko defee mbokk yi, noonu ko Yàlla dogalee boole koor mu nekk ci jaamu Yàlla yi nga xam ne cëslaay la ci dundu jullit gi. Moom koor moomu nag, objectif bi nga xamante ne si moom la ci suñu borom wax ne moom moo tax nit ki di ko def, muy attaqwa. Waaw, kooku dinañ ci ñëw. Li mat a bàyyi xel itam muy koor googu, njariñ gi mu am ci nit ki mooy tekki ne kat moom nekkul loo xam ne dañu xaar ba lislaam gu mujj gi ñëw, muy jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu daal di wàcce koor. Waaye koor, mboolem koo xam ne ab yonent la mës fee jaar, mboolem koo xam ne yonent la mës fee jaar indi risala ilahiya, kooku noonu Yàlla wàcce na ci moom koor. Kon mboolem diine yi jóge asamaan yépp, suñu borom farataal na ci ñoom koor. Te bu ngeen ko gisee exemple bi suñu mbokki chrétiens yi ak suñu yeneen mbokk yi nga xamante ne si ay addiyaan samawiya lañ, gis ngeen ni ñu ngi woor. Kon koor lu yàgg la, lu ànd ak nit la ba mu nekkee ci kaw suuf ba léegi, di ko dalee ci suñu maam Adama ba fi ñu toll nii. Kon nag kooku jaamu Yàlla bu foora foora foor la. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala wax ne: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam. Yaa nag dañoo faratal ci yéen ngeen di woor, dañoo faratal ci yéen ngeen di woor. Mu ne koor googu noonu nekkul ne dañ ko faratal ci yéen pour la première fois. Mu ne déedéet, waaye koor gi mboolem ko fi mës a jaar faratal nañ ko ci yow. Waaw, moo tax mu ne kama kutiba ala allazina min qablikum. Mu ne amul, nekkul lu bees, waaye ñi leen jiitu woon tamit ñoom dañ koy daan woor. Waaw, la'allakum tattaqun, mën na am ngeen am taqwa. Taqwa nag nekk benn problématique bu jara leeralaat boo xam ne xam naa dañu koy bàyyi ci kanam tuuti ñu doog ci ñëw. Su ko defee moom koor googu noonu nag, balaa ñuy ñëw ci Ramadan, kon ñu waxtaan tey rek ci koor de manière générale, comme ni ñu ko tuddee, mu nekk loo xamante ne si koor école la, koor formation la boo xamante ne si suñu boroom daf ci waajal nit ki ci aspect yu baree baree bare. Moo tax nitu Yàlla yi ak maanaam buñ daan yar seen taalibe yi, bu ñu gisee ne àdduna not na leen ci côté biir wala ci côté sexe wala yu mel noonu, daanañ leen woorloo. Waaye tam ba ci yonent yi ak ñi nga xamante ne si ñoom ñoo nekkoon nit Yàlla yi fi jiitu woon tamit daanañu woor, te daawuñu xaar sax mu nekk farata ci ñoom. Li koy firndeel mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, l'islam daanañu woor lu jiitu weeru koor ñu koy faratal. Ndax ni ngeen ko xamee, weeru koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay na dem Madina ba noppi ñu doog ko wàcce ci moom. Kon nag te teewul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana woor ci njëlbeen gi sax bi mu demee Madina avant muy ñuy farataal ci moom koor. Lu ci mel ni yawmu Ashura bi nga xam ne gisoon na juif yi muy yahud yi daan ko woor, mu wax jullit ñi ne gënuñ ñu cee yay, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ci ay bis yoo xam ne daanañ ko woor. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana woor bisub altine ak bisub alxamis. Waaye itam bu ci mel ni yonent Yàlla Daawuda nga xam ne moom at mi yëpp daf ko daan woor, su musaana woor ñaari fan daal di dog ñaari fan, wooraat ñaari fan, dog ñaari fan. Wane ne kon koor kon am na ay ngëneel yu bari yu ci nekk yoo xam ne donte nag ñun xëy na duñu ko xam bu baax a baax, waaye war nañoo sob ba jéem a xool am na ban philosophie moo nekk ci ginnaaw koor ak lan lay jëriñ nit. Moo tax incha allah ci seen li nga xam ne mooy situ Nourul Mounir TV, ci ay bis bi incha allah dañoo fas yéene faram-fàcce moom koor ci bés bu nekk ana mooy lan. Kon nag su leen neexee mën ngeen ñu topp ci moom koor googu noonu, lépp lu ngeen ci bëgg a xam rek incha allah dinañ ko jéem a càmbar, Génne ci loo xam ne sax xëy na nit ñi bàyyiwuñ ci woon xel. Su ko defee, incha Allah, dinañ waxtaan koor, njëriñam ci yaramu nit. Waaw, jëmmi yaramu nit, ci wér gi yaramam ak ci physique am ak yépp. Waaye tam, incha Allah, dinañ waxtaan ci koor, njëriñ bi mu am ci psychologie wu nit, waaw, muy bakkanam. Waaye tamit dinañ waxtaan koor, ban njëriñ la am ci ruux. Waaye itam dinañ waxtaan ci koor, ban njëriñ la am ci li nga xam ne moom mooy xel mi nga xam ne mooy càmbar ba tax nit mën a nekk sayidul kawn. Kon waaye tamit dinañ waxtaan, incha Allah, ci koor moom ci jëmmam de manière générale, mooy lan dëggantaan, ana lan mooy koor, ndax liñ jàppee koor mooy koor. Waaye itam dinañ waxtaan ci koor moomu itam, incha Allah, moom itam ci lislaam ban dayo la ci am. Waaye tamit dinañ waxtaan ci koor moomu ci jëmmam moom kat, ana njëriñ yi nga xam ne am na ko ci biir société bi, kooku itam danañ ci waxtaan. Bu ko defee nag itam, bu ñu waxtaanee koor ci lislaam itam, dinañ waxtaanaale weer wi nga xam ne mooy shahru ramadan, di weeru koor, moom itam ana ban taxawaay la am. Mu nekk ay waxtaan yu am solo yoo xam ne dinañ ko fas yéene jàllale ci seen chaîne bii di situ Nourou Mounir TV. Su ko defee rek ngeen di ko taaxirlu, incha Allah, waxtu wu ne rek, bis bu ne, incha Allah, dinañ leen defal lu tolloog 10 simili wala lu ko jege ci benn thème ci yi nga xam ne wax nañu ko, incha Allah. Bu ko defee rek di ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, Yàlla nañu defal koor gu nangu. Waaye tamit moom suñu borom subhanahu wa taala, Yàlla na def li ñuy wax mu jugee ci gémmiñu ku fas yéene jëriñ ñi muy waxal, te ñu koy déglu itam nekk ñu fas yéene jëriñu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
فاز الذين حافظوا على صيام شهر بأغلق باب للإيام.